Ak i saxaabaam ak képp ku jaar seen yoon defar ak ñoom. Li aw tontu la bu jëm ci aw mbind ak ab audio boo xam ne ña cay wax ñu ngay tudd kenn ci wootekat yi nga xam ne dañuy woote jëmale ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu yëkkati ay kàddu yu ñaaw, ay ñaawteef ak i nar ak i sos, daal di koy teg ci daram niñ koy farale ñoom di defee. Waaye ci tontu wi dañoo bëgg a bàyyiloo xel nit ñi ay mbir yi te ci ëpp solo mooy yii. Li ci jiitu mooy lu ñu bëgg di commenter ci bépp wax rek, bépp yuuxu rek bu jëm ci ay jëm, bépp kàddu bu jëm ci ay jëm. Ndax ñun suñu yitte yépp dañ koo jël mu aju ci di def la diine Yàlla ci, waaye pas di défendre suñu jëmm, bal sax suñu alal, suñu bakkan ak lépp luy laal suñuy der dañ koo jël tayle ko ngir Yàlla ak ngir défendre sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doxalin nag, doxalin wii di doxalinu saaga, xaste, tuumaal, mënta doon lu dul doxalinu koo xam ne dangaa ñàkki lay. Ñaareel mbir bi mooy ñun ñoo ngi koy sant Yàlla sunu yoon bi ñuy jaar ci woote ci yoonu Yàlla mooy bañ a yittewoo lool di tuddi jëmm, di tuddi tur, ndaxte jëmmi yenn saa yi ñu juum, yenn saa yi ñu daal di wax lu dëpp, wax lu dëppook li nga xam ne mooy dëgg, yenn saa yi ñu wax lu wuteeg dëgg, yenn saa yi ñu wax lu dëppook dëgg. Waaye moo tax ñun li nga xam moo ñu yitteel dëgg mooy jëmmi neen, jëmmi caaxaan, ngir caaxaan googu nit ñi xam ko ngir mun koo ba xam ñu koy tas ngir mun leen a moytu. Képp na ku jël sunuy wax ñun daal di koy féetale sa bopp wala nga féetale ko say sëriñ, loolu saw mbir la. Wala ñaa dee faral di wax naan ku moom xar mi nga sànni buum bi. Ñetteel mbir mi mooy nañu xam ne lii di àttey Yàlla yi, la Yàlla digle ak la mu tere, ñépp a ci yem, amut kenn ku cay génn lu dut koo xam ne ci ab xaal Yàlla subhaanahu wa taala ab dalil moo la seppi. Ku ci mel ni ku nekk ci xaal boo xam ne digle yooyu ak tere yooyu jëfe ko mën na koo indil lor gu rëy, wala sax ñu daal ko cay forcé. Ci lu dut loolu ku munti doon soo nekk ko ci xaal yi, xamal ne yaag ñépp ci yem ca la Yàlla digle Yàlla subhaanahu wa taala tere, amul kenn ku ci seppi. Moo di képp ku tàbbi ci ab bakkaar dañ la war a ŋàññ, danga nekk ci ak ŋàññ ba keroog ngay tuub dellu si Yàlla sunu borom. Ku ci mel ni ku tàbbi ci bokkal Yàlla sunu borom wala mu tàbbi ci lii di bidaa, ci lu ñu sos suñu di tàbbi ci lu xam dañ ko sos ci diine Yàlla ci, wala mu nekk ci ak mooy Yàlla, lu ci mel ni takk lu ëpp ñeenti soxna ci benn jamono, boole lu ëpp ñeenti soxna, wala mu boole ay sœur yu bokk ndey ak baay wala yu bokk baay wala yu bokk ndey, mu boole leen ci benn jamono, wala comme day bàyyi yenn ci ponk lislaam yi. Képp koo xam ne yow bakkaar yu mag yooyu tàbbiwoo ci, na nga sant Yàlla, nga tëdd sa njëgënaay te bañ a sonn di jéem a wut, di jéem a layal mbir yooyu ci lay yoo xam ne lay yu suufee lay doon, lay yu teg ko dara lay doon. Ñeenteel mbir mi, ñi nga xam ne ñoo mbind ma Ñu ngi tuddee seen bopp ahlu sunna. Loolu la fekk ne lu reelu la, ndaxte suñ tuddoon seen bopp yi malaayika sax, loolu mbir mi du ci changer dara, ndax waa sunna ñu ñu xam lañ, sunna lu ñu xam la, ñooñuy sunnaat ñu ñu xam lañ, te ñoom sunna daa nekk sowu, ñoom ñu daal di nekk ca beneen wet ba. Sunna daa nekk est, ñoom ñu nekk ouest. Lii di tur yi munta dindi dara, munta wecci li nga xam ne mooy dëgg-dëgg mbir yi. Ñoom jëfewuñu sunna, défendre ña nga xam ne ñoom ñooy symbole sunna yi. Kii nga xam ne mooy jiitu waa ñooñuy sunna di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne mooy njiitu ahlu sunna di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom duñu denc lëkkaloo ak ay nit yi xotti warma moom ak saxaabaam guddi bëccëg. Mbir yi du ay woote waa ki tur, mbir yi moom ay fondement la. Kon loolu moo doonoon ñeenteel wi nga xam, ñeenteelu mbir mi nga xam ne mën nañ ci bàyyiloo nit ñi xel. Juróomeel mbir mi mooy li aju ci audio bi nga xam ne da am ku ca feeñ di nettali ab nettali boo xam ne dana fekk na ko mu teewoon ko yenn ñenn ci seen ponkali. Kenn ci ñoom wax daal ne képp ku bokk seen yoon ba pare dëggu ca, kooku mën naa daal di jàpp aw sawam ba pare julli te julli ba day wér. Ba ahlu sunna gisee wax jooju, xam ne wax ji nii dafa lamboo xotti war ma Yàlla sunu boroom ak daal di weccee li nga xam ne mooy atte Yàlla yi, nga xam dafa lamboog changer atte Yàlla yi, te lu indi lënt la ñi nga xam ne mënuñoo ràññee dëgg ak neen. Ba ahlu sunna gisee loolu ne wax ji lamboo na lii yépp, ñu daal di jóg daal di koy leeral, leeral leen nit ñi, xamal leen ne lii wax la rek, lenn la ci waxi mutasawifa yi nga xam ne seeni wax day faral di wuteeg li nga xam ne mooy xel ak texte yi. Bañ gisee ne leeral woowu tas na, bañ gis ne seen mbir mi dal na seen bopp, bañ gisee ne seen jëf yii mën na leen yóbbu ci mujj bu leen neexut, ñu mujj wu ñaaw, ñu daal jël waaja daal di koy tuubloo, mu daal di ñëw daal di jéggalu jéggalu goo xam ne moo yées bàkkaar ba mu tàbbi woon, ndaxte dafa tënk daal di wax ne moom daa juum te waxam ji amul cëslaay, waaye mu fàtte ñetti mbir. Bi ci jiitu, moom dafa saxal ne moom daa teewe ndaje woowu. Ndaje bi ñu waxee loolu, moom dafa waxoon ne ca vidéo ba ne moom da caa teew. Ñaareel bi mooy dafa tudd ku teewe woon ndaje woowu, bokk ci seen ponkali, te mi ngi ba tey mi ngi dund. Ñetteel wa, moom dafa daal di tudd wax ja fa mu bawoo, wax ko ñépp di dégg. Ba mu waxee bare kenn weddiw ko. Te mbir yi nga xam ne détaillé woon na ko ba mu ñëwee di tuubit, ñëwut daal di koy weddi. Wolof Njaay day faral di wax naan suul ker du ko teree feeñ. Juróom-benneel mbir bi mooy ki nga xam ne moo waxoon wax jooju ci vidéo boobu. Kon ginnaaw bañ ko forcé wala bañ ko tubloowee, ñetti mbir yi munta génn ci li nga xam ne moo xew. Bi ci jiitu mooy waa ji la nga xam ne moom la waxoon ci vidéo boobu, nettali ko nekk loo xam lu wér la, mu daal di dellu ginnaaw, ginnaaw bañ ko forcé. Ngir bañ ñu daal di koy Wala ngir di daw li nga xam ne mooy ñu daal di koy yéebaane. Ñetteel ba wala ñaareel bi mooy ne la mu nettali woon nekki nar, moom mu sos ko, sos li nga xam ne mooy détail am ci wax yépp. Kon waa ji daa ñëw tey wane ne moom aw narkat la, ne ab soskat la. Kon su boobaa kooku moom narkat wu rëy la, soskat wu rëy la. Te ñoom bañ ñëwee waa ji ñoom joxuñu ko melokaan woowu. Ñetteel ba mu doon ne dellu ginnaaw gi mu dellu ginnaaw taq Yàlla rek ak nëbb la gi nga xam ne moom lañ jëlee ci Arrafida, mooy wax loo xam ne gëmoo ko, ginnaaw bañ ko forcé daal di koy tuubloo ngir rek daal di gëlëmloo nit ñi. Yow français di wax naan jeter la poudre aux yeux. Te ñetteel bii sax mooy li nga xam ne mooy gën a jege ne wala moo gën a jege li mbir mi war a demee. Juróom-ñetteelu wala juróom-ñaareelu mbir mi mooy ñoom li ñu foog ne ñi nga xam ne ñooy kuréelkat yi nekk seen yoon woowu, ñoom nekk ñuy représenté ñi nga xam ne ñooy seen mbooloo. Ci wax jooju ñoom ci ñaari taxaw seetlu bi ci jiitu mooy ana boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñooy dal ci kuréelkat yooyu, lu tax ñuy noppi ci ñoom, lu tax duñ leen di radd? Ba pare di radd ñi nga xam ne ñoo di radd, lu tax ñuy noppi ci ñoom, duñ leen tontu waaye di tontu ñi nga xam ne ñoo di tontu? Beneenu laaj, ndax kuréelkat yi ñoom dong ñoom ñooy wax yu mel nii, ndax wax yu dangereux yi nii ndax ñoom rek ñoo koy wax? Tontu mooy déedéet. Ñu indi gi ñu indi waxi seeni sëriñ yaju ci laab ak lu ci jëm, loolu dafa génn li nga xam mooy sujet bi, ndaxte wax ji yëpp mi ngi aju woon ci vidéo bi nekk gi mu nekk ab nettali yu bokk ci nettali yi waa tasawuf yi nga xam ne day jéem a wa day saxal daganu ki nga xam ne moo dëgg ci yoon moom mën a daal di jàpp ay sawam. Kon ci leeral bi yëpp amuloon lu ci doon aju woon ci jëmmi sëñ bi wala ci ndongoom, ànd ak ne leeral dafa tudd ay exemple yu wane ne waa tasawuf wute gi ñuy wuteeg sharia teg ko ci woote woo li nga xam ne mooy xaqiqa bi nga xam ne doona lu dul taaxut bu seytaane di utiliser ngir réeral leen. Kantaan li nga xam moom lañ tudd nag ci wàllu yar sikkim ak li nga xam ne mooy gàttal say yére ba ci diggu yeel, doon lu dul ay sos rek. Ku bëgg nga delluwaat ci li nga xam mooy ci seen wax ji. Waaye li ñuy wax fii rek mooy waaye lu tax ngeen di ŋàññi ahlu sunna foo leen toll rek ci sikkim ak gàttal ay yére ba ci digg yeel, ànd ak ne loolu daa sax ci sunna. Lu tax ngeen dummóoyu sunna yi? Tontu leen ñu ngir ñu xam lan mooy seen jubluwaay. Juróom-ñetteelu mbir mi mooy foog ñu xam ne lépp lu aju ci ay wax ak ay jëf yu salte yu tilim, soo ko jëlee teg ko ci alquran ak sunna, mooy bépp mbir boo xam ne soo ko jëlee teg ko ci nattuwaayu alquran ak sunna ak xel, da ngay gis ne dafay seexlu, dafay salte, dafay tilim. Loolu daa bokk ci li nga xam ne marchandise waa tasawuf ña jiitoog ña yees ci ñoom. Moo tax bul yéemu soo gisee mbir yu mel ni bawoo ci ñoom wala wax yu mel ni bawoo ci ñoom. Kii di Yuusuf al-Xumayni ne Cheikh Suufi, moom mi ngi faatu ci atum 657, dañuy wax ne moom da doon sobewu ci sawam ndox tànki neen daal di wuti li nga xam ne mooy wanag ba.
Ñu ne lii nga xam ne mooy jàppoom mooy sobe gu doon soboo ci li nga xam ne mooy sawam, looloo jàppoom. Wanagoo mooy jàkkam, donte daw fa julli. Imam Dahabi mu wax ne lii de ak a bari sunu jamono ji. Ñuy wax waa léegi kon nag lan lañuy wax ñun sunu jamono? Kii di Albadawi, suufi bi nga xam ne suufi bi ñu xam la woon ca Misr, moom doon gis ne lii di sawam dafa làpp. Bokk na ci mbir yi nettali ci moom ne benn bis dafa yéeg ci li nga xam ne mooy terrasse ci kaw kër, fekk ne mbooloom fuqaha ñi ngi toogoon ci waa sunna, ñu ñëwoon ngir daal di daggasanteeg moom. Ñu la koy laaj lu tax mu def lii, mu ne lépp loo xam ne rek dañuy lekk li nga xam ne moom mooy ndawalam, lii di sawam daa nekk loo xam ne dafa laab. Kii di Ash'arani day wax ne day nettali jële ci ñenn ci mutasawifa ne dañ daan diwoo seeni gaanu waale wala gaanu waale xaj lañ daan diwoo ci seeni yaram. Gis naa tamit benn vidéo boo xam ne ay mbooloo ca te suñoo cee wax ci sunu réew mii, ñuy bàkkoo seen waxi benn sëriñ, seeni sëriñ. Mu ne muy wax ne kenn wala bokk ci ay taalibeem, kenn ci ay taalibeem su bëggee njaaloo ak ab jigéen dafay rocc ci moom la nga xam ne moo doonoon yiw ci ñoom, ci moom. Su daal di njaaloo ba pare la mu delloo ko la nga xam ne mooy yiw ga nekk ca moom. Tudd na lu mel ni tamit ci li nga xam ne ñu tudd tamit lu mel ni ci naan sàngara. Lii ni mooy tasawuf. Te lu poñ bi mooy li ñëw ci audio bi te muy wax ne su fekkoon ne ñu dañu askan ñu di terroriste yi duñu neex. Ñuy wax ne wax ji am na ci ñaari tawsel bi jiitu mooy ñun ñoo jëf-jëf yu wuuteeg sharia yooyu dañ leen jàppee ñu réer, comme ni ñu jàppee tasawuf ñu réer. Seen yoon yoon wu dangereux la, moo tax ñuy taxsir ci ñoom di moytandiku nit ñi seen yoon comme ni ñuy moytandiku nit yoonu ñi nga xam ne dañuy woote jëme tasawuf. Kon ñooñu duñu askanale ci ñoom lu sori la, jegewuñu sax ñuy askanale ci ñoom, ndax duñu noppi seenu réer te yoon wu ñu jaarit jàppewuñu ko ne daa dëpp ak yoonu yonent bi. Waaye jëmmi ngeen askanale ci ñooñu duñu lor, fekk ñun ñu ngi nekk ñoo xam ne ñu ngi ci njub. Jëmmi ngeen askanale ci ñooñu du wàññi dara, du dindi tamit li nga xam ne mooy dëgg-dëgg mbir yi. Mi ngi mel ni rek askane ngeen ñu askane yahud, moo te kenn ci ñoom sax nee na na leen wooy alwahabi yahudiya, ma ne ko dolli ci iblis. Loolu mënuñoo lor, ay waxi mbóosóor la, waxi caaxaan, waxi xale rong. Ñun meluñu ni yéen ci di défendre sunuy bopp, sunuy jëm ci lu dul dëgg, waaye nag di noppi sunu gisee lii di wormay Yàlla ak wormay diine ji ñu koy xotti. Ñun meluñu ni yéen ci di défendre ab mbooloo, waaye ñun li ñuy défendre mooy diine Yàlla ji ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun meluñu ni yéen ci di far ak noonoo ngir jëmmi nit ñoo xam ne dañuy tàbbi ci njuumte ci lu du dëgg, waaye ñun dañuy far ak noonoo ngir Yàlla ak ci Yàlla. Waaw, fukk yi daal di mat sëkk, mu doon kon fukk yu mat sëkk ci leeral waa tasawuf Aju gi ñu aju ci ay jëm dina yëkkatee ko sellal sellal goo xam ne leen di yóbbe ci ñuy rey seen bopp ci di jéem a saxal ne du ñuy juum, donte dañuy tabbi ci mbir yu rëy yoo xam ne ay bakkaar yu rëy yoo xam ne weñ wa ca dal dal dee. Kon incha Allah lii moo nekkoon tontu bi ñu jóge ci groupe bi nga xam ne mooy Alquran ak Sunna rek, nga xam ne ñoo taxaw di jàppalanteeg seeni mbokku jullit ci leeral leen li nga xam ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp lu wuteeg moom.